Xaw ma ko woon. Bilaay, yëguma ko woon. Xaw ma woon duma saay saay. Ah, nga ni ma loolu la Yàlla def. Nga ni ma bilaay.
Waaw, doo saay saay nag.
Xaw ma ko woon. Bilaay, yëguma ko woon. Xaw ma woon duma saay saay. Ah, nga ni ma loolu la Yàlla def. Nga ni ma bilaay.
Waaw, doo saay saay nag.
Non, day bëri coow parce que phénomène yi ñoo bëri.
Phénomène yi, phénomène yi.
Man maay sa king.
The king.
Non, day bëri coow parce que phénomène yi ñoo bëri.
Phénomène yi, phénomène yi.
Man maay sa king.
The king.
Def nañ fa 2 à 3 mois dund seen intimité ñoom ñaar, kenn dérangé wu leen. Comprendre nga? Bi mu ñëwee fii tamit, ndaxte ku ko gis Sénégal yi nañ ma jugé, ndaxte daan nañ ko gis muy live ak Marie Diop, yaayu Mario Mbaye. Gisoo ko yow? Mosoo ko gis muy live ak moom?
Gis naa ko.
Di kaf, di ree, ambiance, ngay sentir ne ñii ñu ngi dund jàmm. Et alors?
Mais kon problème bi fan la nekk ba mu taxaw ne yaayu Mario da doon faral Mario, même su ko doon dóor sax, bu ko woowee pour mu dimbali ko, en fait mère bi day ñëw faral doomam, du ko dimbali?
Mais Marie Diop kooku doomu jàmbur la gën a bëgg ko doomam bi mu jur. Barke Seydina Muhammad, ci télé laay wax. Ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mais gis nga, nit àdduna du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Suba du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Nit boo nekkee ci àdduna, xamagoo luy xew suba, defal ndànk nga xool bu baax li ngay wax. Loo xamante ni buñ ko tegee sa yaay du la neex, bu ko teg yaayu jàmbur. Marie Diop, ku ko xam-xam ne doomu jàmbur la gën a bëgg ko doomu bu mu sukk jur. Te ku ko gis ni meloon nag ndaxte loo nga xam ne kii daa bëgg ndaxte bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom ñaar ñu am complicité. Kon loolu mu wax noonu, je pense que ni waxu yàq la, mais tegu ko fenn. Mario du dóor kenn. Barki Serigne Touba Mbacke, Mario du dóore. Ndaxte moom na wax ne génn na ci sëy bi, peut-être gonflé nañ ko, sol nañ ko, préparé nañ ko, mu génn wax lu ko neex. Mais nag loolu du àdduna. Singalam bi muy waaj a génn, Yàlla na ko ci Yàlla may succès ak jàmm. Xam naa loolu la ci jublu.
Tey jii yéen ay xaritu Mario, bi problème bi amee, maanaam laata muy egsi fii, ndaxte dafa jël ay bagage am dem seen kër. Ndax yéen ñi nga xamante ne yéen a jege Mario itam, yemoon ngeen ci dox ay tànku jàmm ba moom mu war a mën a dellusiwaat ci këram toog sëy?
Ah bien sûr, parce que moom bi problème bi amee, Songa Mbay, papaay Mario ci boppam, dem na Derkele fi ndaxte dëkk. Li ma lay wax ni dama ci am lu ma leer naññi, li may wax làmbatuwuma ko. Dem Derkele waxtaane ak parent wu ndaxte. Solution amul. Liñ fa waxtaane du fii laay toog di ko wax. Mais en tout cas kilifa gi, papaay Mario, li mu ci waroon dox tànk jàmm dox na ko.
Mais ndaxte moom bëggul woon ñëwaat.
Ndaxte moo bëggul ñëwaat. Awa Ama woo na ndaxte téléphone pour dox ci tànku jàmm, ci lu ma leer man. Awa Ama jour boobu ñoo waxtaan lu yàgg man ak moom, ma yëkkati numéro ndaxte jox ko ko pour rek jàmm delsi. Mais ku bëggul ñëw, ku bëgg a tas ak ku bëgg a dee, kenn mënu leen téye.
Am na solo. Balaa ñuy jeexal rek, tey en tant que xaritu Mario, Mario ko xam na xam ne fii même bu fekkee ñaar nit sax xam nañ ko fi, ñu bëri ne est-ce que nekkul buzz la bëggoon moo tax mu takk ndaxte, ñii ne dafa takk ndaxte xëy na pour milieu bi nga xamante ne mi ngi ciy yëngu, ñu bëri xam ko ci. En tant que xaritam, loo ciy wax?
Non, ñuy wax loolu dañoo xamul, parce que Mario ak ndaxte bi ñuy sëy, bi ñuy, non attends, autant pour moi, bi ñuy marié wu, bi ñuy nekk relation, bi ñuy génn loolu boobu, ndaxte mi ngi doog a dem seen Petit Gallé boobu, ndaxte amagul buzz, kenn xamu ko. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Bi ñuy commencé génn, am na seen photo xale yoo xamante ne sama téléphone bi ma njëkkoon yor lañ nekk. Boobu ñoom ñaar ñi ngi nekk lu ndaw, ay liccin booy. Boobu Munoo taxaw ne kii day am tur wala kii day am buzz wala kii day am buzz. Ñoom ñaar dañoo bëggante te Yàlla tax depuis xale. Kon ñiy wax loolu dañoo comprendre bu doon dañoo bàyyi ba mu siiw mu doog a génn ak moom, bu boobaa mën nañu wax loolu. Mais koo xamante ni bi ngay génn ak moom nekkagul dara, kon kooku munoo fa wax ne da nga koy takk pour am buzz wala pour am tur. Comprendre nga est-ce que? Mais nit ñi ñu xamul ñooy wax. Mais ndaxteeg Mario bi ñuy ànd boobu yàgg na. Boobu tur amul, buzz amul, dara amul. Mu Mario yàgg ko soutenir nag, yàgg ko jàppale, yàgg fay ay jàngam, yàgg ko jàppale ci côté bépp, ci côté finance. Parce que moom dégg nga ko li mu wax. Nee na la carrément moom nekkul woon ak papaam ak yaayam. Kon donc kooku da ngay soxla soutien de soutien. Mario taxawu ko nag ci papa ak ci yaay. Jàppale ko, bëgg ko te Yàlla rek tax. Peut-être tey la ñuy doog a gis yi ñuy wax. Bi muy dem seen petit gallé boobu kenn bëggu ko. Boobu kenn bëggu ko. Kuñ ne la kii sa gel la sax da ngay mer. Mario moo ko bëggoon, jàppale ko, toppatoo ko, soutenir ko ba mu mel tey ni mu mel nii. Kon ñiy wax naan ay daf ko takk pour buzz dañoo comprendrewul. Gis nga nit nag boo xamul da ngay teey. Parce que mënoo gis benn mbir boo xamante ni yow xamoo fu mu jógee, xamoo fu mu fondé woo, ngay nekk di wax. Mario bi muy xamante ak ndaxte boobu loolu lu yàgg la, boobu buzz xewul, succès amul, dara amul. Comprendre nga? Ba pare Mario Mbay Mbay Peex mooy maamam, mooy baayam. Kon kooku succès jaaxalu ko. Ku sa Mbay Peex nekk, ku Mbay Peex nekk sa baay, je pense que ni succès warul a jaaxal. Kon nañ bàyyi waxu succès ak waxu xew ak waxu bëgg a siiw ak yooyu noonu. Mario bu bëggee siiw day siiw. Siiw ci loxo Yàlla la nekk, du ci loxo nit.
Ci ay kàddu itam ñu ne Mario daf ko taxaw, maanaam digganteem ak ndaxte itam sonn na ci.
Kan?
Mario.
Waaw.
Digganteem ak ndaxte ci kàddu yoo xam ne for nañ ko ci wewu bay, maanaam Mario taxawu na ko bi mu mettee.
Bien sûr, taxawu na ko. Taxawu na ko bu baax, moom wax na ko. Moom nee na bi Mario di génn ak moom, Mario xaalisam moom la ko doon dénk. Kon xam nga foofu la taxawu yem. Koo xamante ni da lay dénk xaalisam. Bu ko kenn ñaanee, koo xamante ni da ko war a dimbali, mu woo la ne la envoyé ma kii lii. Yow moom sa bopp waxu noppi, yow moom loo bëgg da ngay jël rek, boo paree rendre ko compte. Kon foofu la mu taxawu mën a yem. Ba pare mu war la takk, xewal la xew bu amul fenn. Xew boo xamante ni maanaam carte invitation moo la fay dugal. Sagal la, siggi la sa kanamu nawle, xewu une semaine. Loolu kan moo ko am? Ndaxte boo duggee néegam doo toog. Ñun foofu bu amul woon jàmm duñ fa ñëw. Fu amul jàmm kenn du fa dem. Ndaxte li muy wax nii yëpp bu doon daf ko dund foofu du fa def une semaine. Ba pare ndaxte xale bu ndaw la, ndaxte tolloogul fi muy fi lim nii mënagu koo dund ci àddunaam.
Mais góor mën na lu ne de.
Non, non, ndaxte bi muy sëy ak Mario, Mario ñaata yoon la fi voyagé? Ñaata yoon la fi voyagé? Mario voyagé na fi, dem ñëwaat, demaat ñëwaat, demaat ñëwaat. Kon lim noonu nan la wala buy Mario di tukki, ñoom ñaar dañuy ànd tukki waale mu koy mettital. Ah mais doo comprendre. Ñun jàmm lañ xam seen diggante ñoom ñaar, jàmm la ñuy juger. Ku nekk ci internet bi nag di saaga Mario, loolu sa yaay moo la yarul.
Foofu laa bëggoon ñëw sax, parce que itam ginnaaw mbiri bi mu xewee, gis nga ni nga xamante ne diabolisation bi nga xamante ne ñu ngi koy def Mario, saaga yi, taf photom bi. Tey jii ñëpp ñoo xamante ne nawoon nañ ko, peut-être ñu bëri xeeb nañ ko ndax li nga xamante ne moom mooy kàddu yi.
Waaw, mais ñi koy xeeb mooy ñi xamul rek. Ba pare Sénégal dañoo tàmm benn affaire, nañ bàyyi benn affaire, nañ bàyyi déglu benn version, nañ bàyyi tamit bu nit jooyee ñëpp ñëw daw soutenir la. Sénégalais dafa tàmm loolu. Gis nañ fi léegi dem nañ sax ba nit ki maanaam boo bëggee maanaam nit ñi bàyyi la xel, il faut nga wax jooy quoi. Léegi dem nañ ba maanaam arme boobu nit ñi di ko utiliser. Te warul demee noonu. Gis nga problème bu amee, da ngay fexe nga déglu ñaari version yépp nga xool, parce que ku ci nekk boroom xel nga. Boo dégloo ko jigéen ki wax, nga déglu ko góor ki wax, bu boobaa di nga mën a jël say engagement, nga wax li nga xamante ni moom nga xam ne mooy dëgg. Mais munoo déglu benn version, nit ki jooy rek nga commencé attaquer keneen ki. Te ñoom ñuy attaquer Mario yëpp, Mario leen gën. Ñoom ñuy toog seen ginnaaw internet boobu di seen ginnaaw écran bi di wax, ñoom ñëpp Mario ñu moo leen gën. Ku si sa yaay sañoon jur ku mel ni Mario Mbaye, loolu man maa la ko wax. J'assume et je le confirme.
Ginnaaw bi loolu itam, yéen ñi nga xamante ne yéen a ko jege bi mbir yi amee, mu gis sotti ndaxte ak kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, nan la ko dundee?
Non, dundeewu ko dara. Mario mi ngi ci ay activité. Sànq rek déggante nañ. Démb ci guddi mi ngi woon foofu Italie di football. Démb ci guddi rek mi ngi woon foofu di football, di soulager wu. Mi ngi watoom wato bu rafet, nekk ci jàmmam. Ñi ngi sànq lañ mujjee déggante. Bu dee yor nga STM, boo xoolee ay Mbàkke Mbàkke yeeg ñu ne nga koy woo, moom yëgul lu xew sax, parce que du moom. Moom liñ ko waxal du moom, du Mario. Kiy wax tamit du ndaxte wala déggoo ma.
Ba tey kon dangaa jàpp ne que ndaxte en personne waxul.
Non, ndaxte waxul, te daam lu nekk ci ginnaawam di ko waxloo nit ñi. Loolu lañ desee comprendre, parce que am na fu ñu ko bëgg a yóbbu, te pour ñu yóbbu la fenn faaw ñu am fu ñu la jaarloo. Parce que bu doon ndaxte en personne moom kese mooy wax, bi mu génnee kër Mario ci suba ga lay wax. Wala déggoo ma? Li ma lay dama bëgg nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mario ndaxte mënul génn lu tolloo 6 mois, ku ko introsé mu bañ, bàyyi bañ ne suba la singalam di génn, mu def confession ak Maam Kumba di wax. Kon du moom, mais sénégalais yi nag suba la ñuy comprendre, waaw.
Ginnaaw ba amour am na, ñaari xale lañ, te diggante bi jàmm war na ci mën a delluwaat. Tey ji yéen, est-ce que yéen a ngi xaaraat nag ndaxte ak Mario lii lépp tey réglé wu ba ñu mën a nekkaat ci jàmm, mën a àndaat? Parce que yaa ko wax léegi, yàgg nañ, génn nañu relation 6 ans, sëy un an et quelque pratiquement. Loolu 6 ans du 6 mois, du 6 semaines, du 6 jours. Tey nag ndax diggante bi war na mën a nekkaat ba ñu nekkaat ci jàmm ñoom ñaar?
Waaw, non, diggante bu nekkaat moom, loolu ci loxo sunu borom la nekk. Wax naa ko sànq samay biir wax, parce que man du ma wax lii jékki-jékki waxaat leneen. Maanaam pour ñoom ñu nekkaat, loolu ci loxo sunu borom la nekk te mën na nekkaat. Mais bu nekkaatee tey, ñoom ñaar bu ñu xoolantee, kan mooy rus? Yow laay laaj.
Ah, ça dépend ci ki def rek.
Non, kuy rus?
Mënuma nangu ne Mario def na wala ndaxte def na, parce que man je suis mal placée tey.
Waaw.
Moo tax du ma mën a jël benn.
Doo mën a jël benn décision. Mais maanaam tey jii ki génn wax ba ñëpp tekki seen bët na yow yaa wax. Yaa wax ni kii daa def lii, daa def lii, daa def lee. Bu amaat, bu nekkaat amaatee, mais sénégalais yëpp yow la ñuy dut baara. Parce que kee moom, même bu dee def na ak deful, waxul, mi ngi noppi. Comprendre nga? Yow mi wax ba askan bi yëpp seetaan la, bu nekkaat amaatee yow yaay rus. Comprendre nga? Te nekkaat mën na amaat, parce que àdduna fi dara jeexul. Gis nañ ñoo xamante ni dañoo tas lu tolloo ay 6 ans, 7 ans, xëy Yàlla boolewaat leen ñu nekk. Wala nga am doom ak nit ki tas, dem ba say doom màgg, sa doom yooyu delloowaat leen ngeen di sëyaat. Kon àdduna fi dara jeexul. Moo tax lépp loo nekk rek, dañ ne booy bëgg, bëggal ndànk ngir bés booy bañ. Booy bañ tamit, bañal ndànk ngir bés booy bëgg. Moo tax àdduna lépp lu ci mënta am rek, defal ndànk ndànk ndànk, parce que tàqalikoo day am, ànd day am, juboo day am.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Mbacke. Kontaan nañ si waxtaan bi nga xam te ne sekk nañ ko ak yow. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot.
Non, sama dernier mot mooy Yàlla na ñëpp am jàmm rek, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Jàmm ci la lépp xëj. Mario Mbaye doomu Sénégal la, ndaxte loo doomu Sénégal la. Donc ñoom ñaar bu fekkente ne lii dox na seen diggante, ku ci nekk na ci wax lu rafet rek, parce que àdduna amul solo, àdduna amul solo. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit Mario Mbaye, di nuyu Njoogu Mbaye sama artiste, di nuyu Songa Mbaye papaam. Xam naa ni tàgguwuma ko sax ci lii, xam naa ni gënalu ko, mais nag am na fuy affaire yi di toll, faaw nga génn leeral. Waaw, parce que leeral moom du ragal, mais weddi du ragal, mais setal sa der la. Donc loolu moo taxoon ñu génn leeral. Di leen jaajëfal tamit, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Jaajëf.
Mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ne leeral yi nga xamante ne indi na ko ci coow li jib ci diggante ndaxte ak ex borom këram boobee di Mario, leeral yi am na solo. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, gërëm ki nga xamante ne fekk nañ ko ci kër gi, moom moo ñu yaatal, muy asumbu borom savon yi, macha Allah, cuuraay ak lépp loo xamante ne neex-neex la jigéen di ko soxla, moo koy joxe ba mu baax ba mu doy. Nekk ci fi nga xamante ne moom mooy ASECNA si police bi. Bu ngeen ko woowee rek, lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko ci lu jigéen di utiliser si biir néegam, rawatina saabu raxas yi, parfum yu neex, moo ci mën. Jërë ngeen jëf mbokk yi, wéy leen di topp Medina TV ci ay programme am, partagé, abonné, like. Jaajëf.